الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallim. Ayyuhal musahidun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamil aqaidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqnubihi. Mbokk jullit yi, ñu dellu si waat ak yéen ci seen daare Saxum Touba, ci sun septième numéro, doon waxtaane téere bi nga xam ne mooy Al Axdari, waaye ànd ak shara bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis bu Seex Ahmadu Bamba radiallahu anhu. Di gërëm bu baax mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci biir sàq mi, rawatina nag suñ mbokk mi nga xam ni bu ñu noppee mu jël ko dolliwaat ci luy tax mu mat, muy suñ mbokkum waa Daaru Muxti moomu, sëñ bi Mbay, ñu ngi koy siyaar bu baax. Mbokk yi nag, noo ngi toll ci jamono joo xam ni ñi seetaan waxtaan yi am na luñ ñu doon laaj ay xalaat ci fi jamono toll ba yu bari yu xew, rawatina nag ndax nuyu nit di fóon loxoom dafa xaraam wala araamul. Xam naa li ko waral mooy police boobu ngeen dégg ñu ne dañ ko raje, moo tax nit ñi di posé wu question di laaj nuyu nit di fóon loxoom ndax dafa xaraam wala araamul. Mbokk yi ci Yàlla, li ñu war a jëkk laaj mooy waaw, lu xew ba yu bari yuy am te daawul am am ci jamono jin toll nii, ndax ñi fi jaar jiite am réew bari na lool. Bu ñu demee nag ba nu toll ci jamono joo xam ni dañuy am jaaxle goo xam ni yu bari yuy am yoo xëy daawul am, mooy police buy nuyu ab sëriñam sukk jox ko loxo, te lu ko jiitu nuy gis ay daayira yoo xam ne ñii ay gendarme lañu, ñii ay police, yor seeni galon ñëw siyaare, toog yëkkati seeni xasida, am ci côté tijaan yi, am ci côté murit yi ak ci yeneen yi. Ndeysaan, maa ngi seetaan sax benn vidéo boo xam ni sëñ Mansour borom daara ji radiyallahu anhu muy wax benn policier di ko jottalil, mu ni man dong maa am nag jottalikatu policier. Maanaam musuñu am problème boobu. Lu tax ñuy am problème boobu jamono yi? Problème mu kii takk der la, kon nag bu nuyoo sëriñam foon loxo bi nañ ko dàq, ndax loolu jar na dàq. Lu tax ñu tàmbalee ci moom te loolu daa am? Loolu ay laaj la yu bari yoo xam ne mbokk yi day jur fitna. Nañ bàyyi luy jur fitna. Fitna mi ngi nelaw. Alayhi salaam nee na Yàlla rëbb na ku ko yee ala kulli xaalin. Amaa nag jëmmi laaj ba xam ndax loolu dagana wala daganul, da ngay dégg sax ñu jàng sax di critiquer nuyu sëriñ bi di foon loxoom, te pourtant ñoom ñi ngi jàngale téere yoo xam ni ma nga cay jàngale taqbilul yàdd. Laxdari bii ñuy jàngale boo ko weesoo rek commencé jàngale lu mel noonu ci ñoom isiya ak téere yi ci topp ci dagan gu mu dagan. Léegi nag ñi ko bëgg a tere ñoo koy tudde sujjóot. Sujjóot, alayhi salaam nee na dañ maa digal may sujjóot ci juróom-ñaari cër. Sujjóot boo koy def juróom-ñaari yi benn bu ci manqué sujjóotoo, te danga koy def ngir lan? Ngir jaamu suñu boroom, màggal ko. Mooy sa ñaari yoxo yii tëng yi da nga koy teg, sa ñaari oom yii muy ñeent, sa ñaari ceti baaraam mu dayu tànk yi muy juróom-benn, ak sëb jë. Lii bu ci manqué rek sujjóotoo. Waaw, kan ngeen gis nag maanaam mu ñëw rek jub nit rek këpp juróom-ñaari cëram yooyu ngir màggal ko? Loolu amul de. Sujjóot bi ñuy def, ñu koy def fële ca Maroc, di ko defal roi ba, di ko defal boo demee Arabie Saoudite. Léegi parabole yi tax nañu bari weddeetuñu ko sax, ndax ñoom Am na ci ñoo xam ne dañuy fóon ci kaw bopp bi, ñii fóon mbagg mi, ñii fóon loxo bi. Ma laaj ñi ne ma nit ñi ñoom ñoo bokkul ay asnaaf. Kon mu mel ni taqbilul yàdd muy fóon loxo, defe naa war naa doon loo xam ni ci ñuy weesu lu bokk moo julli def nii say loxo, ak julli yoor ko, ak tàmbalee basmala, ak tàmbalee xamdala. Yooyu dafa doon yoo xam ne ay faux débat la yoo xam ne dañ ko war a weesu ala kulli xaalin. Abu Zarrin ak Abdullah ibnu Abbas, boo xoolee benn bis Abdullah ibnu Abbas moo doon war, Abu Zarrin jàppal ko bagage yi ba mu yéeg war ci fas wi ba noppi wala giléem gi. Abu Zarrin daal di fóon loxo bi. Am na Abdullah ibnu Abbas ne ko waaw, mu ne ko waaw, yonente bi alayhi salaam nii leen digal nu leen koy defal, moom daa bokk ak yonente bi, doomu Abbas la. Mu ne ko moonu digal nu leen di def lii, di fóon seen loxo yi. Kon nuyu fóon loxo ni ko murit yi defe ak xaadir yi ak ñenn ci tijaan yi ak yeneen sharif yi ak yu mel noonu, loolu du débat bu ñu war a taxaw bëgg a profité jaar ci li nga xam ne am na ci police boobu nga xam ni dañ ko rajo te nag lim def tey jii la koy gën a defaat, xam naa ndax dafa mel ni merul ci radiation bi hélas ni ma ko gisee moom xam naa ni moom meru ci. Kon bi ci tegu hadis boobu nga xam ne benn arabi yu moo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ni ko damaa bëgg nga wan ma luy tax ma gëm la, te wàllu sujjóot feeñ ci. Su ko defee ñëw ci téere bi, mun ko loo wax, mu ni ko damaa bëgg nga wan ma luy tax ma gëm la. Alayhi salaam ni ko demal nga woo garab gële mu ñëw. Ah, mu daa dem ni garab gi wuyul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Garab gi daal di buddiku bàngaas ya ak reen ya ñëw ba ci wetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci bi mu ko waxee ne ko aji bi rasulullahi. Ah, bi garab gi ñëwee waa ji xool gis ni garab gi ñëw na, dara manqué wu ci, daa di wax nag ni seede naa ne yow yàllaa la yónni yow yonente bi. Moom garab gi tudd baati seede yi. Arab yi ni ko xas bi as bi man lii doy na ma sëkk, lii doy na ma sëkk. Daal ni garab gi dellul fa nga jóge woon, garab gi dellu ca palaasam toogaat. Arab yi bi daal di wax yonente bi alayhi salaam ni ko damaa bëgg nga digal ma ma fóon sa bopp bi, ma fóon la ci kaw bopp ak sa tànk yi. Alayhi salaam ni ko bismillah. Mu daal di fóon kaw bopp ba, daal di fóon tànk yi. Ni ko damaa bëgg nga digal ma ma sujjootal la. Alayhi salaam soog ko wax ni ko nag laa tasjudu lii wala yasjudu ahadun li ahadin min xalqi walaw kuntu amiran ahadan bi dalika la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha tasiman li aqi. Mbokk mi alayhi salaam ni ko déet, moom ko yemal ci fóon loxo bi ak bopp bi, waaye bul rot di ma sujjootal. Sujjootal nit ngir màggal ko day su ma ko doon digle jabar laay wax na ko defal jëkkër, waaye nit du sujjootal nit. Moo tax Sëriñ Suhaybu de nee na sax lii nuy def tudde ko sujjoot te du sujjoot muy foon loxo, nee na koo xëy buñ la ko defalul nga mer, nee na kenn war ko ko defal. Waaw, loolu nag war nañ cee xool suñu bopp nun ñi nga xam ni ñu ngi nu koy defal wala noo ngi koy defalaate. Ndax ki la jox loxo bi rek taxaw nga ni waaw kii xanaa xamul ni maay diw, xanaa kii du taalube, xanaa kii nangam. Déet, Sëriñ Suhaybu wax na ni kuñ ko defalul nga mer yow yëlloo ko ala kulli haal. Te Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi muy jàngale moom boolewu ci sax jàngale nuyoo, boolewu ci sax maanaam foon loxo. Boo demee ci Nahjul Xadaayil Xaaj tudd ko fa sax, te bu xaraaman du nangu ñu defal ko, te doon nañ ko ko defal. Kon kooku débat la boo xam ne mbokk yi doon seetaan sàq mi bëgg ku ko ci leeral, kon jot nañ ko ci leeral incha allah, dañ ko leeral ci Taskiru Saba incha allah. Kon mbokk yi ci yàlla, xam ngeen ni keroog Noo ngi yemoon ci wa taxiiru salaati an awqaatiha, nu war a tàmbalewaat ci wa taxiiru salaati an awqaatiha wala yaxilu lahu subata fasixin wala mujalasatihi. Maanaam bu nit ki xasee mësoor, lislaam léegi da koy encadré, léegi du ko mayeti fu ko neex dem, lu ko neex xool, lu ko neex wax. Cëram yi nga xam ni mën na cee moye suñu boroom, dafa bëgg mu jaamoo ko Yàlla. Mi ngi koy tànnal ñi muy àndal, même garam place fu muy dem di fa toog, islam daf ko koy tànnal. Bëggul mu sànk benn waxtu, bëgg na li muy jëfandikoo, li muy lekk, au lieu mu jaare ko ci turu diine, waaye déedéet, ci lu dagan lay doon. Bëggul corruption, bëggul làmmiñ wi mu ciy def lu bone ni nit faatu ñu war koo suul ak ni nit tedde, sang ko, sang ko, suul ko, jullee ko. Au lieu nga def loolu nga koy lekk, mu koy méngale ak jëw ngir nit gi ragal bàkkaar bu tol noonu. Léegi nag wax naa ni téere bi moom day tudd rek baatub jëw yam fa, waaye sëriñ bi nag moom bu ñu ñëwee ci sharxa bi mooy leeral bu baax a baax. Kon sunu xalqa bii nga xam ne moom mooy septième bi, liñ bindan keroog dafa des tuuti lu ñu war a indi ci chara bi. Buñ noppee ci beneen jeudi bii ñëw nag nu indi ci beneen bind bi nga xam ni moom moo ci topp. Xam nga keroog ñëw nañ ci bi nga xamee ni moom la Aïcha waxe wala Fatima ni borom mbicc mi day gudd na lool, kii day kaalaam gi day li ciy lang dafa gudd. Alayhi salaam ni ko xaaxtandikul, mu xaaxtandiku, mu yàbbi, mu nekk lumbu deret. Mu ni ko lii de bu reesoon ak li ngay askanoo ci man lépp du la tere dugg sawara, du ma la mën a ramm. Ngir wone ni jëw dafa xaraam. Sëriñ bi nag daal cay teg ni kon waxiibatul muslimi fi xawlil xabiir aqbahu min aklika jiifal xamir, jiifatal xamir. Nee na jëw sa mbokkum jullit ci waxi yonente bi alayhi salaam moo gën a bon sa mbokku faatu au lieu nga suul ko nga lekk ko. Wa xisatul marjuumi wal idnayni asbuka daadiran bi xayri mayni. Nee na xisab ki nga xam ni moo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaam ni ko ah man njaaloo naa, ay am na. Munu ko ah, munu ko nooy def? Munu ko demal nga woo ay nit ñu ñëw raj mu la. Raj mu mooy ñu sànni la ay xeer. Mu dem woote, xam naa boobu dafa am jabar, am na jabar, nde kon dañ koy caw 100 yar. Léegi nag mu dem woote, bi ñu ko dóoree ay xeer ba mu faatu, ñu defar ko suul ko di ñibbisi. Am ñaar ñu nekk ci yoon wi di wax ni seet diw mooma bett, ndekete diw njaalokat bu mag la. Alayhi salaam ñu leen taxaw leen yéen ñaar, ñu taxaw, mun leen li ci seen wet lan la? Ñu ni ko mbaam mu medd. Mu ne nag lekk leen ci yàpp woowu. Ñu ni ko lii mbaam mu medd la. Mu ne leen maanaam ngeen lekk ci bàkkaar boobu moo gën a néew li ngeen di def. Ki ngeen di wax maa ngi koy seen ci aljana muy diri ay mbalaanam yu jot. Loolu li ñu ciy dégg mooy ndekete peine bi ñuy teg ku mooy Yàlla ci lislaam day tax kenn du la isaab yowmal xiyaam. Te mbokk yi, mbugal miñ lay mbugal yowmal xiyaam, wala iyaasu billaahi, amul lu ko xaw a jige ci wàllu mitit ci àdduna. Maanaam tartar ñetti étape la. Àdduna li fi gën a metti, boo duggee bàmmeel, mbugalum bàmmeel fa lay tàmbalee, ca la gën a metti. Mbugalum bàmmeel moo gën a metti li gën a metti ci àdduna. Pourtant boo soo bàmmeel, li gën a metti ci bàmmeel moo gën a sedd ci sawara. Bàmmeel la fa gën a sedd moo gën a metti ci àdduna. Léegi nag suñu borom bëgg yow jullit bi boo faatoo doo am benn jafe-jafe, da ngay dem àjjana bi xayri azab, ci lu dul mbugal. Mu joxe ay sanction yu ñu lay teg, mooy dóor la 100 yar bu fekkee ni amoo jabar, amoo jëkkër. Bu fekkee am nga ko nag, waaye dangaa def loo xam ni benn pomme de terre bu nëb la ci saako bi, kon nañ ko génn sànni, ñu sanctionné la. Mi ngi mel rek buñ ne ku sàcc lu toll ni nangam ci sariya ñu dagg loxoom. Ki xamul dara defe ni sariya Dafa soxor, déedéet. Sariya day discipliné. Ndax tey jii bu ñuy dóor ki njaalo, yóbbu ko stade, wax ko ci télé yi, rajo yi, génne ko, ñëpp ñëw, incha allahu balaa keneen a njaaloo moom dana ko xam, dana ko xalaat bu baax, ndax kersa gi ak mitit bi. Loolu dina faj junni yu naroon a njaaloo. Amaa nag buñ ko bàyyee noonu ci biir, ci suñ biir, def ko muy lu légal comme léegi ni mu légale nii, nga xam ni jigéen ju am 18 ans bu ko neexee am carte di ko liggéeyee, di am lu muy fay, mu dugg ci keesu état, sëñ daara bi lekk ci, xalifa bi lekk ci, imam bi lekk ci, journaliste bi lekk ci, ci alal ji jóge ci wàllu gu mel noonu. Nu bëgg di ñaan suñu borom, suñu borom di ko nangu. Mbokk yi ci Yàlla, kon suñu borom subhanahu wa taala la mu waxat ni yàqu gi day mi ngi ci kaw suuf ba ci géej gi, waaye seen loxo bii ko def muy saaral fasaadu fil barri wal baxri bimaa kasabat aydi naas. Gis nga kon nee na kon xisa boobu war na laa doy ak waar ci nga xam ni kon ndekete non seulement njaalo aram na, waaye ndeke jëw aram na. Ndeke jëw aram na ba gën a aram. Mbaam rek nga togg ko lekk ko dafa xaraam, waxuma laa mbaam mu medd. Medd aram na, mbaam aram na, ala kulli haal. Noonu la nettalee ñëw ba ci inni ara yajuru fil jinaani siyaabuhu fafdax sax fa afda shaxsaani. Bi mu ko waxee nag nee na ñaar ñu rus, ñu rus nag lool ci liñ doon def, ndax benn xamuñu woon ni yonent bi alayhi salaam mi ngi leen di dégg, ndek mi ngi leen di dégg. Mu teg ca wàll buxdu inda haulaai nuxabi buxduka musliman bi xayri sababi. Araam na ci jullit bi ci ni ko boroom xam-xam yii di way tànneef waxe, bañ sa mbokkum jullit ci lu amul sabab. Xam nga mën ngaa bañ nit ndax am na lu bon lu xaraam lum la def, am na fu ngeen jaar nga mere ko, wan na la luy tax nga bañ ko. Waaye léegi lii xew léegi moom, nit da ngay gis koo xam ne yow pourtant moom xamula, moom bañ nga ko lool, pourtant xamula sax, xamula sax, wala xam na la waaye moom xamul sax yow bañ nga ko, te yow bugguloo ko gis. Loolu nag léeg-léeg xeq du mooy ci biir xolub jaam bi nga xam ni day bari képp ku suñu boroom jox ab cër daanaka lu ko neex mu bañ la. Nee na loolu kat yujibu day waral buxduu bi sari al Mustafa salla alayhi lahu summa sharafa. Nee na loolu kat day waral ci lii nga xam ni mooy njàngaleem sariya boo lëggee mbugal. Bokk na ci waruyatul fadli ala al xayri zina zuxriyatan wa abasun biisal xanaa. Nee na gis kenn defe ne yaa ko gën dafa xaraam, njaalo dafa xaraam, reetaan bii nag mooy sabotage, suxriya. Wal abasu nee na fa dafa xaraam, nee na bisa ak a ñaaw alxanaa lu bon. Wa kullu man yansuru, nee na képp koo xam ne dangaa xool foo xool kilaab xaj bii dafa ni yaa ko gën, fal kalbu xayrun min doona irtiyaab, nee na xaj bee la gën. Am na benn suuf yanke bu doon dox, nitu Yàlla, ñëw ba toll ci benn passage bu ñuy jéggee, yoon wi sew lool, ñaari côté yépp am ndox. Mu jiitu ay taalibeem topp ci moom, muy yéeg, xaj bi di yéeg, mu wàcc taxaw ci ndox mi, xaj bi jàll. Donga yi ni ko waaw sëñ bi, lii du nit ab xaj la. Mun leen ndax xam ngeen maa ngi moom ku gën? Ñoom foofu la ñuy xoole. Parce que sëñ bi wax na ni ku gis ni xaj bi yaa ko gën, nee na xaj bee la gën. Sunu boroom mus naa nattu Jibril alayhi salaam ni ko damaa bëgg nga dem ci kaw suuf daal nga xool fa loo xam ne daal xam nga ni lii moom yow yaa ko gën. Ak ni Jibril telle tedde nekk sangu malayka yi. Jibril daal di wàcc wër a wër a wër a wër wër ba dajal suuf si, xool mbindeef ci, xool xayawaan yi, bàyyi ma yi, amul daal kóoluteef ci ne daal am naa ku ma fi gën. Mu yéeg bay soriwaat ñëwaat ne Wëraat dem ni ko gisuma dara, mu ne ko demal nga xool. Ba muy ñetteelu yoon Jibril gis fa xaj bu medd, mu jël medd ma jëm ba ca digg ba mu wocc ko. Mu ni man su ma ko yóbboo saa borom laaj ma ne ma lan mooy preuve ni yaa ko gën, xaj bu medd bii lan laay wax? Jibril dem ni ko man gisuma dara. Mun ko gisoo dara? Mun ko déedéet. Mun ko xaj ba nga jëlan day soo ko indi woon fii dinaa la génne ci malaayka yi, da koy sanctionné. Ah, xoola Iblis su jootal mu lànk, saa borom génne ko def ko muy ki gën a texee di mooy seen njiit ñoom ñépp, mooy shahimul xaalikiin, moom mooy Iblis laanatullahi alayhi. Mu mer nag ni nag Yàlla li nga ma def nii yoon wi nga wax ni ci la ñuy jaar dinaa ko baare. Aadama mi tax nga def ma lii, ñi bàyyi ko ci ndiggam di njabootam naa leen jógee gannaaw kanam ndeyjoor càmmoñ. Benn alim nee na heureusement néewul dinaa jóge ci kaw wala ci suuf, te suñu yaakaar ci kaw la ëppee. Waaye gis nga ko tey jii lu fu ak mbon àgg tey jii bëgg nañ ko mondialiser ba mu nekk loo xam ni adduna bi yépp ñooy bokk ci jikko yooyu, yor benn malakaan rek. Lu bone ni ñaari góor yuy sëy te sunu boroom yonent bi wax ni saa yu góor yéegee ci moroomu góoram asamaan ma ngay bëgg a rot, aras di jaayu ba malaayika yi ñëw jàpp ci peggu aras di jàng lixlaas di jàng lixlaas ba merum boroom bi dal. Ndax lan? Ñaari góor ñoo ànd di sëy, subhaanahu wa taala. Te tey loolu am na fu mu légale bokk ci Yàlla. Kon nee na li anna asla kullu naasin aadamu wa huwa min tiini turaabi faalamu. Ndax nee na yow munoo gën nit, ndax aadama mooy cosaanu nit ku ne, te aadama nee na ci banub suuf ci lañu ko liggéeye. Falasta afdala axi min ahadin li ja lima tasiru fiihi fi gadin. Mbokk nee na ki nga jàpp ne yaa ko gën, nee na foo ko teg, ndax xamoo fooy mujj. Maanaam waa ji dëkkee naan sàngara nga jàpp ne yaa ko gën, jamono mën naa ñëw mu bàyyi sàngara tuub nekk mu'min xaqan, yow nga dellu di def lu yées naan sàngara. Waaw, pourtant njaalo benn bàkkaaru jëw ëppee na bàkkaaru njaalo 30 degré. C'est pourtant yaa ngi xas kii njaalo waaye yow yaa ngi jëw. Moo tax kon mbokk yi téere bi mi ngi jàngale lu am solo. Rëy rëy lu mu teg ca mu ni izhaaru taasimin bi qasdi dammi duxriyatan samaahu ahlul ilmi. Nee na wone ak ngande ngandelu daal jublu ca nit ñi fonkal wala yu mel noonu, wala nee na yëkkat nit jublu ca di ko saboote. Nee na loolee aw ŋàññi la ci boroom xam-xam yi ni ñu ko jàngalee. Waaw, maanaam di nga ñëw wax nit ki loo xam ni da nga koy sabote, pourtant pour yow da nga koy yëkkati. Ndax nit ki ñëw na wax dëgg Yàlla ñëpp ko dàq luñ sol, ginnaaw ko patron di ko signalé ngir nit ñi xool ko, yow yaa ko dàq loo sol gën ko ko cher la. Ah, xaaral mu may la nga toog sa yére yi kat moom wërta laal suuf, te yépp da ngay sabote. Kon xam naa dañuy wàcc suñu kàddu foofu ci haqiqatul abasi kulla laibin qad manaat min u sariatu nabi. Fo xeeti po yépp nee na ci sariya dañ ko tere. Bu ñëwee tàmbalewaat ci suñu alxe bi ñëw incha allah mooy huitième bi. Di leen jégalu bu baax rek, di gërëm El Hadj mi nekk ci wàllu caméra yi te sonn ci liggéey bi lool. Vraiment nu muy def ba mu gën a leer rek, ba alxe yi ñu weesu sax mi ngi ci métit lu ndax nit ñi signalé ni war naa mën a gën a leer comme yu jëkk yi. Waaye tey xam naa def na effort yoo xam ni Yàlla Yàlla fayal na ko ci déplacement ak coono yi. Kon nu yem foofu rek, seen mbokk Mahamadul Habib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.